Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne alaa ku bër kaay ñu wax ci lii. Ay ay, en voulant tout gagner, on risque de tout perdre gi tubaab gi di wax dëgg la. Aw wërsëg sax nag kay boo ko karee mu daal di dëpp. Kaay ma xamal la, ñii de kar nañ seen wërsëg mu dëpp, yóbbaale la ñu yoroon. Sàmb la ñu sant, di ay frère, mag ak rakk ñoom ñaar. Yëgle kaay gi naan man 75 millions de francs CFA la ñu yëkkati jox ko ki nga xamante ni moo di Patouré. Patouré moom ab sëriñ la, mu ni leen woon bu ngeen ma joxee xaalis bu nit mel tol ni lee, dinaa leen ko yokkal, fexe mu ful. Yëgle kaay gi naan man far xaalis ba paaba jël ko, ñam ay tànkam ni menteñ ni mër, dugg ci àll bi dem yoonam, kenn gisatu ko. Da ngay seet lii rek, alaa ku bër. Meneen mbir mu yéeme te doy waar, Libération yëgle kaay dikk caag man, ma ne ko lu xew, mu ni ma Barça wala Barsàq gi. Ndekete gone yi ba léegi ba léegi ba nii may waxe yow, ñi ngi jéem ay pexe ngir dëkk géej gi dem tukki. Lu baaxul baal baw. Ay waay, ay waay, mooy dimbali leen nu toog leen, restez chez vous. Ay waay, toog tekk ci réew mi, askanu sunu gaal gi sax kay daa mën a ne. Libération yëgle kaay ni ma xoolal ma 120 jeunes, 120 ci ay gone. Yëgle kaay gi naan maan ñoom la ñu manote, takk ay lam di ay weñ ci seeni loxo yi laa la wax, takkalante ko ci ñoom. Xam nga fu mu leen dale? Ca frontière Mauritanie ba Rosso laa la wax, dañ leen a manote ni leen mentañ fañ leen teg. Xam nga rapatrié dëgg lees leen def fa Maroc la ñu jógee. Gone yi nag ñoom, kenn ca ñoom yëkkati na ay kàddu, kooko El Hadji Duudu lay wuyoo. Ma nga naan Maroc ba nu fa nekkee moom dañ ñoo traité ci jàmm ak salaam, ci nekkin bu am solo la ñu nekk, bien prise en charge la ñu am. Waaye nag gis nga bi ñu ëgsee Mauritanie, wëpp ci la jafe-jafe ak coono gu tar ci la ñu àgg ci yàllaay buur bu ma ba xëti ji mel ni tulleeg màlle. Mbir mi metti ci ñun, kenn mënul woon a bouger ci ñun. Gis nga accident bu amoon moom, ñun ñëpp ay deewandoo, ndax nit ñu takkee moo doy waar. Waa ana da koo jar lii di tukki ni dangaa bëgg a tukki dem ba ci digg bi, sa xel mi lépp ñibbi si waat ci réew mi, askanu sunu gaal ne ci ndax ay jafe-jafe da koo jar? Doo xaar ba muy jot nga dem, moo gën a wóor. Cëy la xew ca kër Mbay Mbati Gay yéema ne te doy waar. Chef de village ba ak rakkam bu mu bokkal benn baay di xëccoo suuf. Yëgle kaay gi naan man ba jee am ca, ndax dañoo mujj mujjee ca tribunal. Yëgle kaay gi naan man chef de village ke dañ koo téewoon mu mujjee ca kaso bu Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Kaay ma wax la, góor gi amoon na 83 at. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw tawat gu ko jot ca kaso ba, ñu yóbbu hôpital mu faatu. Seetal lii, cordonnier yi nga xamante ne ñoo féete ca wetuk Medina. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëm bopp bëgg leen fa déjjate, boole kook li nga xamante ni moo di indemnité. E waay dàmpaay wutal leen foofu itam, foofa la ñuy wéyalee la nga xamante ni moo di seen aw lëggéey. Jeux olympiques yee ko waral, maa la ko wax. Moom koy bëgg nu leen lu ko yàq ci jëmi boppam. Ñoom cordonnier yi war a dem ca maison du cuir, waaye nag fii léegi ñi ngi toog fan nga xamante ne fa la ñu toog, duñ leen ko jox de, déplacé wu rek. L'Observateur yëgle kaay naan maanaam am na ñeneen ñu mer ba futu. Ma ne ko ñu mu ne ma enseignant yi ci jëmi boppam, colère ëpp la grosse colère des enseignants la ma wax. Ma ne ko lii lu mu doon, mu ne ma mer nañu de. Ci diggante lan lañ moo tax ñu mer? Mooy digg yi nga xamante ni moom lañ leen di dig te gisuñu ci dara, dégguñu ci dara. Vain et frustration moo tax nag syndicat yi ci jëmi boppam daal di ubbi nag la nga xamante ni moo di aw njafaan, sànni ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa régime bi, joxoñ leen baaraamu tuuma ni ñu lu jiin njaaga ñooy njaak, ñooñu dig te defagunu. Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ni si woon na lool ci jamonoy Macky Sall, ñu koy laaj naan anamu fu mu ne. L'Observateur yëgle kaay jël na nataal ba ni ko fàng ci xëtam mu njëkk. Moom Abdoulaye Diouf Sarr ma nga naan mësuñu maa tudd ci lenn lu jëm ci wàllum rapport de la Cour des comptes, ci ay njuxuma ki malversation financière wala yeneen yi nga xamante ni moo di ay lëñ bët. Ma nga naan président Macky Sall ci jëmi boppam mi fi woon njiitum réew mi askanu sunu gaal sama xarit la, te moom lay wéy di doon sama frère. Li tax nag ma quitté li nga xamante ni moo di APR, loolu sama mbiru bopp la, dara ñaawul. Quitté moo jot ma quitté. Le Public Quotidien yëgle kaay ne ma may ma ñëw ñu wax ci benn élève boo xamante ni 7 ans la am. Yëgle kaay gi naan man aw camion de moo jaar ci kawam mu faatu. Lii duñu ci wax. Dëkk boobee di Tivaouane Peulh ci jëmi boppam la mbir mu ni mel xewe. Lii metti na ba àgg ci lool. Le Public Quotidien yëgle kaay na ma bul dem, taxawal ma wax la leneen meneen mbir mu gën a yéeme te doy waar. Waa ji ci jëmi boppam dafa dem ci ñaari xaritam yoo xamante ne ay gérant Wave lañu. Ku ci nekk ci ñoom ñaar mu jël ci yow 500 000 francs CFA, dem jouer ko 1xBet ba noppi daal di ñàkk pari fuute ko ñàkk nii kandaar. Lii duñu ci wax. Perte. Ay waay, lu muy wax ñamul leboon. Ànd gi doon wax démb ci diggante Sénégal ak Gambie, Dakar ak Banjul, yëgle kaay gi naan man ànd ba dëgg la. Premier ministre Ousmane Sonko ci jëmi boppam jotaayoon ak ki nga xamante ni moo di président Adama Barrow ngir ñaari wiil yii di Dakar ak Banjul ci jëmi boppam nekk ci jàmm ak salaam, coopération gu mat sëkk lees di xaar ci ñoom. L'évidence yëgle kaay bi nga xamante ne am na fi 10 at laa la wax, maa la ko wax. L'évidence 2014 la ñëw ba 2024, def fi 10 at di ko feete, ni ma kaay ma xamal la ci mbirum Sonko ak Adama Barrow mi la ñu waxtaane laa la wax fa Banjul. Ma ne ko nga ni, mu ni ma waxtaan nañu de. Ubbil yëglekaay bi, lépp nga fa ne fang. Ay yow, coowul Sweet Beauté li ndekete ba nëgëne mi ngi jomba jonge ci réewum askanu sunu gaal. Moom kay jali muus la ba heure boo ubbee fekk fa lu la neexul. Ndey Xadi Njaay ku ne xam na ko, li mu bëgg moo ñu sujet waat ko Ay waay, nee na mënatul wéy nag di continuer di xalaat condamnation bi nga xamante ni moo ni mëpp ci kawam. Bu ñu sukkandikoo ci avocat bii di monsieur Bassirou Baldé, moom amul woon li nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi, amu ci bénéfice. Dafa bëgg nag dossier bi ak moom mu jeex tàkk. Mbirum su bëtee coowul Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñu ko ci tudd, moom Ndeye Khady Ndiaye dafa bëgg mu jeex. Moo tax nu bëgg nu jugewaat mbir mi. Seetal li, jërëjëf, jëf ji rëy na. L'Indépendant yëgle kaay ni ma moom koy jëf ji kawe na. Hizbut Tarqiyyah ci jëmi boppam ñoo yëkkati lu tolloo 420 millions de francs CFA, jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, ci liggéeyub jumaa ji lee addiya. Waxi budget ji ci réew askanu sunu gaal ba néggée ni ña nga ca budget 2025. Le ministre de l'Intérieur yëgle kaay gi naan man raafal na lu tolloog 204,4 milliards, 128 milliards francs CFA affectés à la sécurité publique. Ajig màkk ak ren gi, laas yëgle kaay ni ma kaay ma xamal lu tolloog 12 860 pèlerins di ñu fas yéene dégg El Hadji ak Ajaratu. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëmi bopp moom la ñuy xaar fa Màkkatal Mukarrama ëpplaw ñu bawoo fii ci réew mi askanu sunu gaal. Kaay ñu wax jeneen wax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum wéq jiital gi lee. Yëgle kaay gi naan man Nicolas Jackson a nga ci ay digg doole. Réew mi quotidien Sport Plus naan man Gana ak Iliman Ndiaye ñoo ko défier tey mu neex. Thierry Jacob ma nga xamante ni ci boxe, ancien champion du monde la, ñàkk na bakkanam ci jamono ju mu amee 59 ans. Nan ko ñaanal sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin coof. Mbokk yi, béggee naa leen de yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, béggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Boost naturel am na, 78 ngay def 453 48 86. Garab la goo xamante ni dara taxu koo jóg lu dul jàppale gaay yi ñu doon champion ci seen kawlal. Ayca, mi ngi noonu. Yow mi ko bëgg rek daal di gaaw woote, da nga koy boole ak meew wala nga boole ko ak Nescafé, 30 minutes avant l'acte nga doon champion. Mi ngi noonu, fii rek la am, amul feneen. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, di wax ni le 24 décembre soppe yi ñoo ko moom. Macha Allah, ñu ngi ciy participer bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci yéen soppey Fall Damel, kenn du yéen ci réew mi askanu sunu gaal. Yéen itam bëgg naa leen, di bëgg itam bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel ca Gosaas, tous les artistes, moo xam théâtre yi ñoom Baba Thioune, moo xam rappeurs yi ñoom Gasmas, ñëpp laa ci woo, ñëpp autorités yi, le maire Adama Diallo ak mboolu seen autorités yi ànd nawle yi, maa ngi leen ci woo. Autorités yi Pastef yi, Amadou Ba ak ñi mu àndal, ñoom Alpha Diagne, ñëpp rek maa ngi leen di woo ci bés bi, bàyyiwuma kenn. Bés bu wow kong la, Gosaas ko moom, waajal leen ko bu baax a baax a baax. Temps yi de wow kong laa jël. Ahmed Naar maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko dalal jàmm mook bari xa ñelle sama gars yi. Pape Thiaw maa ngi leen di dalal ca groupe Soppey Fall Damel. Donc groupe ba juddu na, macha Allah, kontaan naa ci yéen ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey ca groupe ba, lépp rek teg ko ci jàppale Fall Damel ak itam li nga xamante ni moo di aw liggéeyam ñoŋ jëm ca kanam. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay ak di leen bégee. Voilà, donc mbokk yi, ñu avancé, ma ne ko ñu avancé dem ci xalaasement waaru bi, sëy bi nga xamante ni moo dox ci diggante benn mère ak benn boy boo xamante ni boy bi 2000 la juddu, 24 ans la am, mère bi am ay 50 et quelques, je pense bien, bu ñu sukkandikoo ci li gars yi wax et tout ça. Rakk mag wala waa mag ci xale bu góor bi nga xam ni moom yaayam ñoom ñaar rek la am. Bu ñu sukkandikoo ci xale bu jigéen bi, yëkkati na ci ay kàddu. Gars yi, nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu sëy bi daal nu mu demee. En tout cas bon, ku la mag takk nga takk nga takk ku la mag, loolu dara newu ci, waaye tamit nag na am ci sa ay ndigalu waajur tamit da ciy baax. Gars yi, déglu leen rek, di ngeen comprendre.
Sëñ bi, noo def? Yi ñoo bokk ndey ak baay, maay magam.
Yaay magam.
Magee naa ko 10 ans, 2000 la judd.
2000 la judd.
Xale bu tuuti la. Gi nga meer bi mu takk nii, liggéey la tàggoo woon ci kër ga ne da kay dawalal, parce que maire bi day dem di def ay émission, day guddee, moo tax parfois day dem ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin di def ay émission, mu féete këram. Parfois la daan jekki weekend mu ñëw kër ga. Parfois dina toog un mois duñ ko gis. Sama yaay du ko woo mu wuyu, sam papa du ko woo du mu wuyu, man mii duma ko woo mu wuyu, kenn du ko woo mu wuyu la, wala bu la wuyoo naa damay dawal, xaaral ci kanam maa ngi lay woowaat. Féete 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 ci moom.
Maa ngi ñaan ñëpp tëj Maa ngi ñaan ñëpp tëj seen micro. Na ñëpp tëj micro yi.
Féete ci moom. Bu jekkee ñëw fi, du fi def 5 minutes, jóge Dakar ñëw ba Bargny toog ay un mois, Gisoo sa yaay, gisoo sa papa. Man ak moom kese la sama yaay am. Ñun ñaar kese la. Man dem naa sëyi. Moom mu dem bàyyi fa sama yaay. Sama yaay kese moo nekk ci kër gi. Moom mu téye ko ci këram. Sama yaay bu woowee xale bi jotu ko, moom lay woo, du wuyu sama yaay, moom mère bi. Bi ma ko nettalee, man damaa mer, ma ne ko bu ko woowati, yow yaa jur sa doom, boo ko woowee jotuloo ko, téye sa téléphone, moom bu ko woowati. Mais mënul lu dul bu bëggee gis doomam wala mu bëgg kaa dégg jotu ko, ki mu nekkal la mën a woo. Kenn xamul lu mu ko def nag. Kenn xamul ndax dakaa def, kenn xamul ndax xale bi moo ko tey, kenn xamul. Man mii bokk ak moom ndey ak baay de, gëw ma ne moo ko tey, Yàlla rek moo xam nag. Li mu def nii nag, def na ko, bàyyi nañ ko ak Yàlla. Bu mu xam lan la xale bi bàyyi ci gannaawam. Sama yaay wérul, sama papa wérul, kenn àndu si nag. Amul sama benn kilifa. Démb maa ngi koy gis muy def émission, mu ne ay kilifa ñoo ko ñaan si, way juru xale bi ñoo ko ñaan si, ay kilifaam ñoo maye. Amul sunu benn kilifa nag bu jog dem foofu, amul. Kenn àndu si. Du ndijaay, du bàjjen, du sama yaay, du sama papa. Man mii gën a tuuti si kër gi, man ànduma si. Ba ma déggee affaire bi, woowu ma ko sax. Sama doom baay moo koy woo, mu bañ ne du ko wuyu. Kooku woo ma ne ma maa ngi koy woo, wuyu ma. Ma ne ko mënoon ngaa def ni man, man de max moom ñoo bokk ndey ak baay, waaye duma ko woo. Moom démb woo naa ko, moom maire bi. Man maa jël téléphone ma woo ko, ne ko dañ ma boole ak yow, dama faa bëgg a ñëw. Mu ne moom këram vie privée am la, du n'importe qui moo fay dugg. Kuy liggéey nag nga ne da ngay liggéey, te li ngay liggéey ñëpp xam nañ la si. Xalaat naa ne fa ngay liggéeyee bëgg nga ku jóg fekk la fa. Moom nag xamul woon ne man maa koy woo. Téye na xale bi këram nag, waaye lu mu dégg ci gannaawam rek moom la. Live bi nag maa ngi koy rafetlu, waaye bu ma sañoon photo bi nga dindi ko. Xam nga lu tax? Sama yaay antanul lii. Sonn na fi mu nekk nii, mu ngi jooy suba, mu ngi jooy guddi. Antanul lii, man xam naa ne antanul lii. Te li ma naxari du xale bi, li ma naxari du meer bi li mu def xale bi. Loolu Yàlla moo xam te bàyyi nañ ko ak Yàlla. Xam nga lan moo ma naxari? Lii sama yaay di yëg si xolam, lii sama papa di yëg si xolam, loolu moo ma naxari. Si suba ba tey lekkuma naanum. Sama yaay man fi mu nekk nii rus naa sax jël sama téléphone di ko woo di wax ak moom si lii, parce que xam naa ne antanu ko. Kenn néegu kaa bàyyi moom kese fi mu nekk nii. Ba démb dem naa kër ga, man ak sama jëkkër ñoo ànd dem si kër gi. Bi ma fay jógee maa ngi fa bàyyi ñaari rakkam ak benn xaritam ñu toog ak moom, parce que xam nañ ne antalu ko, wérul. Li mu ñu def nii nag, li mu ñu def nii def nañu ko si bëgg-bëgg bakkanam. Li mu ñu def nii def nañu ko moom si li kay ne, waaye bàyyi nañu ko ak Yàlla. Du neen Yàlla la jiital ci ay yëfam. Képp ku jóg pour def dara loo xamante ne nii si digganteem la ak xale bi, Yàlla la si jiital, doo ko fekke. Waaye moom li mu def man sama rakk man, ay li muy yëg fi mu nekk nii, sama papa li muy yëg mu jóge moom si ay loxoom, man en personne bàyyi naa ko ak Yàlla, te Yàlla nañu a Yàlla àtte moom.
Soxna si.
Benn kilifa takku ko nag.
Soxna si.
Man maa bokk ak xale bi ndey ak baay, lu ma si waxul nit, nit mënu ko am.
Soxna si.
Déglu ma rek, déglu ma. Man bañu ma ko indiwaat samay wax tegal ma ko, parce que li ma wax ragalu ma ko te aayul. Li mu def laa wax.
Waaw, wuyu ma.
Man Balaa mew ma góor, Balaa mew ma jigéen.
Soxna si. Soxna si.
Xasuma sama rakk, moom xasuma ko. Dama ne man damaa ne li mu def nii te moom nee na Yàlla rek la jiital si ay yëfam. Ñun ah li ñuy sentir ñun bàyyi nañ ko ak Yàlla laa wax.
Ba 100 at man ba ma am ay sët, ba xale bu góor bi am ay sët, na ñëwaat. Bu ñëwaatee kenn du fi dégg lu aay.
Dinañ ci dégg lu ay ou pas. En tout cas daal mbir mi mi ngi noonu. Mbokk yi, yéen na ma doon teewlu, teewlu ngeen itam li nga xamante ni moom moo di mbir mi ni mu demee di de A à Z selon ni xale bu jigéen bi waxee. Lundi dinañ leen indil ki nga xamante ni moom mooy femme bi nga xam ni moom la booy bi tàkk, moom itam version dinañ ko indi lundi incha Allah. Donc ñoo ko déggandoo, mbir maa ngi noonu, mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Xam naa kon ñu jox leen dig daje rek ba suba ak jàmm ak salaam lundi incha Allah. Donc ma bàyyi leen ngeen commentaire, wax li nga xamante ne mooy seen xalaat si mbir mi ci commentaire itam. Képp ku commentaire dinaa tudd sa tur incha Allah lundi. Donc ñu jaajëfal leen bu baax a baax, kontaane leen, di leen jox seen wàcc waaye Serigne Abdou Salam Sarr ñoom, waa Tektal ak Jàmmo, ñooñ tamit dañuy waaj le 28 décembre ak cant. Man le 24 bii di ñëw, jour ji mooy 3 je pense bien, di sargal les icônes de Gossas, fa séenee am ca Gossas ca mairie ba. Donc ñu ànd ci ak ay artistes yoo xamante ne ay ndaanaan lan yoo nekk ca Gossas, ak itam artistes yi nga xamante ne ñu ngi ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Donc de toute façon kon na ko ñëpp waajal également, seen bés la, bis bu nar a neex la, dafay àla daw mais aussi. Donc ñu jaajëfal ñëpp, kontaane ñëpp itam, di wax ni rek doole jën ndox la, waaye Fall Damel doolem yéen la. Gis na ni ngeen koy taxawoo ak di ko jàppale également ci li nga xamante ni moo di bés bi. Donc mbokk yi, suba ak jàmm ak salaam, yàlla na ko yàlla def ci réew askan sunu gaal, defal ko képp ku ñuy teewlu nag, képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Jaxate ca pirum ndëri, maa ngi lay nuyu. Képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, lii la yàlla dogal. Yéena ma bëgg, ma bëgg leen. Xam nga tamit sopp ñi lay bëgg, ñi lay déglu, nga bëgg leen en même temps, ñoom ñu bëgg la, yow it nga bëgg leen, loolu dafa neex. Te fu ne la ma nit di woowee ndeysaan, di apprécier ak di nangu liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Te loolu yëpp du man, ñi ci sama ginnaaw la. Loolu yëpp du man, yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la, mooy xool lu ko soob mu dogal ko ci ab jaam, moo ko dogal ci ñun, ñu nangu ko, te itam di ko àndee ak yéen saa su nekk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.